Saar la boo xamante ni Yàlla da ciy wax wàllum yomal xiyam, di ci traité aljana, di ci traité safara ak ëllëg bu ñu dekkee naka lay demee. Saar bi moo nekk suuraat numéro 78. Ay aayam mi ngi toll ci 40 aaya. Ñu daal di koy tafsir, ñu ñëpp daal di siy jëriñ, incha Allah. Et avant loolu yëpp di commencer, maa ngi lay ñaan nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aussi nga partager vidéo bi, comme ça képp ki jullit daal di si jot si mun jëriñ. Yàlla defal la tiyaaba bi, incha Allah. Bismillah. Bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax wala sama jëf si turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy yërëm képp ku ko soob ci àdduna, waaye arrahim yi moom mooy yërëm képp ku ko soob àllaaxira. Yàlla nañ ko soob àdduna mu may ñu arrahmaan, waaye Yàlla nañ ko soob àllaaxira mu may ñu arrahim. Yéeféeru Màkka yi dañoo baaxoo woon di laaj jullit ñi wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naan leen: kañ la bisu yawmal xiyaam, bu fekkee bis bi ngeen di wax dëgg la? Moo tax Yàlla ni: amma, ana ci lan, yatasaaluun, ngeen di laajante? Ñëpp ne tekk di déglu. Yàlla ni: ani naba'il azim, yéen a ngi laajante xibaar bu màgg muy bés penc, te xamu leen sax lu ci jëm. Xibaar boo xamante ni allazi hum fihi muxtalifuun, da ngeen see wute te xamu leen sax la muy demee. Man Yàlla maa ko xam, kon bàyyil ma waxal leen naka lay demee. Yàlla ni: kalla, mbir mi demeewul ni ngeen ko yaakaaree. Sa yaalamuun, di ngeen xam. Yàlla tegaat ci ne: summa kalla sa yaalamuun, dëgg-dëgg mbir mi ni ngeen ko yaakaaree demeewul noonu. Yàlla ni: balaa may ñëw ak yow ci yowmal xiyam, yow yéeféer bu ndike weddi, yow laay laaj: alam naj'alil arda mihaada, ndax man Yàlla defaluma la suuf si tàllal ko ba fu la neex dox, fu la neex tëdd, fu la neex toog? Wal jibaala awtaada, montagne yi ma sampal la ko ngir ñu dëgëral suuf si. Nga xam ne suuf si ñu nekk, bu dul woon ak montagne yi, boo tegee sa tànk ci suuf nga jëm, ndax da ngay pëtëx. Waaye man Yàlla, yërmande li ma am ci yow moo tax ma defaral la ay montagne, suuf si mën a stable, nga ciy dox correctement saa yu la neexee ak nu mu la neexee. Yàlla ni: pourtant yéen ñoon di ma weddi, wa xalaqnaakum azwaajan, ñun Yàlla ñoo leen bind def leen ngeen nekk ay xeet, ñii di ay góor, ñi di ay jigéen. Yàlla xam na ni doomu aadama bi day nekk di def ay activité tout le temps, te kii nekk di def ay activité day sonn, te boo sonnee, pour nga récupérer, il faut nga nelaw. Moo tax Yàlla créé nelaw. Loolu lay wax ci aaya bi ne: waja'alnaa nawmakum, ma def seeni nelaw, subaatan, mu nekk ak noflaay. Xanaa nii rek waroon na tax képp kiy jàmm nga sant Yàlla sunu borom ci lim la defal, ndax imaginel bu nelaw amul woon. Yàlla xam ni doomu aadama bi dafa bëgg di suturlu tout le temps, du bëgg bi def yenn affaires yi ñu koy gis. Looloo tax mu créel ko guddi. Mu ni: waja'alna layla, ma defal leen guddi, libaasan, mu nekk koddaay ngir yéen. Waaye tey lan moo xew? Guddi fa la def lu bon gën a yombee. Am na ñoo xamante ni xalaatuñ ci guddi gi dara lu dul dem mooy Yàlla. Am na ñoo xamante ni xalaatuñ ci guddi gi dara lu dul dem ba ci selebe yoon tef fa ay nen wala ay affaire ngir ne dañuy liggéey seen mbokku doomu aadama. Subhanallah. Te guddi gi Yàlla da koo def uniquement ngir sutura, koddaay, waaye yërmande jaam ñi. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko: waa léegi lan moo tax nga créé bëccëg kot? Mu ne: waja'alna nahaara, ma defar leen bëccëg gi, maashan, ngir ngeen mun a dem di sàkku dund. Bëccëg ngay dem di liggéey, bëccëg ngay dem di wuti, waaye bëccëg ngay dem pour mën a gérer ji lépp luy activité. Yàlla ni: pourtant yow yéeféer boobu di weddi bis penc, wala yow mi nga xamante ni gëmoo Yàlla, wa banaynaa fawqakum, man Yàlla maa tabax seen kaw, sab'an, juróom-ñaari asamaan, shidaadan, yu dëgër. Xoolal asamaan ni mu yéemee, xoolal asamaan li ko Yàlla bindee, nga xamante ni da ngay xool ba sa bët jeex doo xam fu mu yem, waaye da ngay xool ba sa bët jeex doo gis sax bu am fissure. Subhanallah. Yàlla xam ni doomu aadama bi day soxla lumière, waaye day soxla énergie. Énergie boobu moom lay def courant di ci nit di ci jëfandiku tout simplement. Moo tax mu ne: waja'alnaa siraajan wahaaja, ma defal leen jant bi ci kaw, nga xamante ni lépp loo soxla ci lumière wala énergie mën naa leen koy jox. Gaa yi, Yàlla mënoon nañu bind rek wàccee ni noonu ci kaw suuf, bàyyi ñu ak sunu bopp, te su boobaa dina metti lool sa ñun. Yàlla deful lool. Xoolal lim ci teg: wa anzalna minal mu'siraati, man Yàlla ma wàccee ci niir yi, maa an, ndox, sajjaajan, boo xamante ni bu bari la te sell. Ñu laaj ko: lu tax nga def lool? Li nuxrija bihi, ngir ma mun a génnee ci suuf, xabban, pepp, wa nabaatan, ak ay gàncax. Man Yàlla maa leen tàggatal taw bi mu wàcc non seulement, waaye man Yàlla maa leen tàggatal gàncax gi ngeen mun a bay dugub, gerte, ceeb ak.
Lépp lu nit mën a dundee. Waaye nag wa jannatin alfaafa, ma defaral leen ay tool yu baree bari yu toppalantoo. Lii yëpp ma def ko xewal ngir doomu aadama yi. Te pourtant yéenay weddi ne bis penc amul wala Yàlla amul. Yàlla def benn pause bu ndaw ci xewal yi nga xamante ni defal na ko jaamam, ndax xewal yi ngi defal mënul jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Yàlla enchaîné directement nag ak bisu penc bi nga xamante ni moom la yéeféer yi doon laajante ci début saar bi, waaye moom la ñu baree bari weddi. Moo tax mu ni inna yawmal fasli, naka bis boobu di bésu teqale bi nga xamante ni mooy teqale ku baax ak ku bon, ku Yàlla fonk ak ku Yàlla jéppi, te muy bési yawmal xiyaam, kaana nekk na loo xamante ni miixaatan, di li ñu date, mu am rendez-vous nga xamante ni saa yu jotee rek man Yàlla dama koy dogal mu ñëw. Kon nag yéen xamu leen ci dara, te bés la boo xamante ni yawma yunfaxu fi suuri, Israfil dina ëf ci bufta bi, fa ta'tuuna afwaaja, ngeen dikkal ma nekk ay mbooloo. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee ne ko mbooloo yee noonu Yàlla wax ni fa ta'tuuna afwaaja yan mbooloo la, lii la tontu. Nee na ëllëg yawmal xiyaam bu Israfil ëffee ci bufta bi ba ñëpp dekki, gaa yi par mbooloo la ñuy doon. Dina am mbooloo moo xamante ni Yàlla da leen di soppi ay xaj, ndax dafa am jikko yu ñu amoon. Am mbooloo moo xamante ni seen làmmiñ day génn ba ci suuf di lang, léeg-léeg ñuy dox di ko dëgg, ndax dafa am jikko yu ñu amoon. Am ci mbooloo moo xamante ni suñuy dekki seeni cër day manqué, moo xam mu nekk tànk, loxo wala sax seeni bët. Waaye mbooloo yi tamit lu ñuy bëri bëri, am na si ay mbooloo yu baax. Am na mbooloo yoo xamante ni dañ naan ñii ñoo doon julli, ñii ñoo doon jàng alxuraan, ñii ñoo daan tafsir ñu koy fekkee, ñii ñoo daan dem ci jàkka yi. Te Yàlla ñu Yàlla boole si mbooloo bu mujj mi incha Allah. Lu mel ni dañoo laaj buur ne ko mais bu bési yowmal xiyaam jotee lan mooy xew? Yàlla ni wa futixati samaau fa kaanat abwaaba, keroog di nga gis asamaan si xotteeku nekk ay buntu. Asamaan su xotteeku nag fa la kéemtaan yem. Asamaan bi nga xamante ni ba nga juddoo ba tey mosoo gis fissure, mosoo gis dagg-dagg bu ndaw, bés ñëw nga gis ay xotteeku xotteeku yu mag, bidiw yi di daani, jant bi nekkatu fi, weer bi nekkatu fi. Su boobaa nag nga xam ne yowmal xiyaam taxaw na. Ci ginnaaw tuuti nee naa la montagne yi moom la Yàlla sampee suuf si pour mu dëgër, ñun ñi mun cee dox te duñ dugg si biir suuf si. Imaginel montagne yooyu lan la leen di Yàlla di def. Yàlla ni bis boobu wa suyiratil jibaalu, montagne yëpp dama leen di mokkal, fa kaanat saraban, mu mel ni ay njundox, maanaam lu mosta existé. Subhanallah. Montagne yi doon tee suuf si pour suuf si dëgër, imaginel ñu nekk poussière, gisatoo leen tout simplement. Yàlla ni inna jahannama, naka safara jahannama. Jahannama ni ngeen ko xamee ci tàngaay beeg ñàngaay bi ak mettiwaay beeg ragluwaay bi. Yàlla ni bis boobu kaanat dina nekk mirsaadan, di fuglu, di xëccu, di féeteerlu. Ñu ne ko lu tax muy def lool? Mu ne li taaxiina ma aaba, ngir ñi nga xamante ni ñoo beew ñu daal di dugg ci biir jahannam, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Ñu ne ko xanaa bu ñu fa duggee, bu ñu toogee ba mu yàgg dinañ génn? Yàlla ni déedéet, laabisiina fiiha, dañuy sax si biir jahannama ak xaaban ab diir bu yàgg, ñi ne mooy abadan, dootuñ mës a génn. Yàlla ni laa yazuquna fiiha, ci biir jahannama wala safara duñ fa mos bardan sedd wala sharaban lu càggane ay naanuwaay. Safara amul naan, amul dara lu fay sedd. Yàlla ni illa xamiman, ah xanaa kay ndox mu tàng am na fa, ndox bu tàng boo xam ne boo ko naanee mu xotti sa biir bi. Wa gassaaxan, ak dëttu waa njar. Dëttu waa njar mooy dëtt bi nga xamante ni moo jaxasoo ak deret, nga xamante ni du jaune waaye du rouge. Loolu la fay waa safara di naan, soit ñu naan ndox bu tàng wala ñu naan dëttu waa njar boobu noonu. Lii Yàlla nañ si Yàlla musal. Mu mel ni dañu ne Yàlla sunu borom, ah lii moom métti na di, ñoom lan lañ def ba mérité lii? Mu ni jazaan wifaqa, lii de mooy fay bi nga xamante ni moo dëppook lañu doon liggéey. Lan lañ doon liggéey? Ndax innahum, naka ñoom, kaanu nekkoon nañ, laa yarjuuna xisaaba, nekkuñu woon di yaakaar ne bés bi dina am, man Yàlla ma atte jaami, ñii dugg safara, ñii dugg aljana, ndax bi ñuy nekk àdduna gëmuñ ko woon tout simplement. Te nag wa kazzabu, dañoo weddi woon, bi ayatina, si suñuy aaya, kizaaban, ak weddi gu jéggi dayoo. Looloo tax man Yàlla ma faye leen lii. Wa kulla shay'in, xam leen ni ak lépp lu munti doon, axsaynaahu kitaaba, man Yàlla takk naa ko, xam naa ko bañ def ko ci benn téere. Te ëllëg yowmal xiyaam téere boobu di nga ko jàng, mu nekk say jëf, moo xam lu baax wala lu bon, te bu boobaa dinaa la ko fay. Ndax mu ngi koy wax fële ca suratu Zalzalati, Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, waaye wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Ginnaaw ba ñi war a dem safara dem safara, ñu dégg nag malaaka yi di leen ñaawal naan leen: fa zuuqu, mos leen mbugal mii, falan nazidakum illa azaba, mbugal rek lañ leen di dolli, mbugal si mbugal. Te safara bés bu nekk ak mbugalu boppam, waaye mbugal mu nekk rek dina metti moromam. Léegi nag ginnaaw bi Yàlla waxee bis penc naka lay amee, waa safara naka lañuy dundee biir safara, mu xam ni nit yi tiit nañ, nit yi jaaxle nañ, mu ne nag du sama jaam yépp ñooy dugg safara, waaye am na si ñoo xamante ni aljana laa leen di beral. Ñooñ la ñëw di wax si fii. Moo tax mu ni inna lil muttaqina, naka ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla, mafazan, nii mooy ñi nga xamante ni dañoo texe, gañe nañ ci àdduna, waaye ñooy gañe fii ci àllaaxira. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xadaa'iqa, dama leen di may ay tool yu baree bari yu wuute, wa anaaban, ak ay raisin, toolu pomme, toolu mandarine, tool boo bëgg, lépp am biir aljana. Subhanallah. Ñu ne ko Yàlla ak lan? Mu ne wa kawaa'iba atraba, ak ay jongama yoo xamante ni ñoom ñëpp ñoo maase am 33 ans, 33 ans, rafet lool, ñu leen di woowee ay xuur ayni. Ñu ne ko ak lan? Yàlla ne wa ka'san dihaaqa, ak ay kaas yu fees dell ak sàngara. Xam naa du ñàkk kenn ne ma pourquoi ñi naan sàngara aljana? Yàlla di la tontu fële ca Suratul Waaqia ni laa yasaddaxuuna anha wala yunzifuun. Sàngara la boo xamante ni boo ko naanee sa bopp du metti, waaye doo fa nekk di miir wala ngay màndi tout simplement. Sàngara la boo xamante ni bokkul ak sàngaraay àdduna dara dara dara. Yàlla ne li ci gën a neex, laa yasmauna fiha, ci biir aljana doo fa dégg laxwan, benn waxu caaxaan, wala kizaaban, wala ay nar di iñaanee sa moromu jullit wala nga koy ñee tout simplement, loolu amu fa. Yàlla ni xewal yi ma defal jullit bi dugal ko aljana, maa ko def mu nekk jazaan, fay, min rabbika, mu tukkee sa borom, ataan xisaaba, waaye mu nekk may boo xamante ni man Yàlla maa préféré may ko jaam bi. Kon ku fi dugg aljana ci mbaaxu Yàlla la, du sa kàttan, du sa am-am, waaye du sa man-man, ci yërmande Yàlla kese la, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla ni rabbi samawati wal ardi wa ma baynahuma, buur boobu mooy buuru juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, waaye li nekk sax seen diggante Yàlla moo ko moom. Ñu ne buur la boo xamante ni mooy Arrahman, te laa yamlikuuna minhu xitaaba. Yàlla ni bis penc nag bés la boo xamante ni yawma yaqumu ruuxu, Jibril dina taxaw, wal malaikatu, ànd ak malaaka yépp, saffan, ñoom ñëpp ñu sàppee sàppe yi gudd te rafet. Laa yatakallamuuna, duñu wax, amul kenn kiy wax, illa man azina lahu rahmaanu, lu dul ne man borom bi mag ko digal. Te nag waxaala sawaaba, si wax tamit lu rafet rek lay wax, waaye lu jub rek lay wax. Yàlla ni zalikal yawmul xaq, bés boobu di bés yawmal qiyaam mooy bisu dëgg. Bés boobu moo mat a préparé, bés boobu moo mat a waajal. Kon nag fa man shaa, ku mu neex, ittaxaza, na jàpp, ila rabbihi, jëm ci boromam, ma aaban, mu nekk delluwaay. Képp koo xamante ni jàpp nga sa borom mu nekk sa delluwaay, jàpp nga ci lu wóor, waaye jàpp nga ci lu baax. Yàlla ni inna anzarnaakum, man Yàlla day maa ngi leen di waar, di leen xupp, di leen ragalloo, azaban xariban, ci mbugal bu jege. Kon bésu penc nekkul lu sori, yow mi yaakaar ni dafa sori wala dafa yàgg, déedéet, azaban xariban. Yàlla ni bés la boo xamante ni yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadaahu, nit dina fa xool moromu nitam ñee ko lool ndax ay tiyaabam, waaye nit dina fa xool moromu nitam yërëm ko lool ndax ay bàkkaaram. Wa yaqulul kaafiru, te bés boobu yéeféer bi dina réccu lool bay wax naan yaa laytanii, aka neexoon, kuntu, ma nekk, turaaban, di suuf nga xamante ni kenn du ma àtte. Subhaanallah. Kon gars yi, saar bi jeex na. Di leen ñaan ngeen partager vidéo bi, comme ça képp kiy jullit daal di si jot, di si mën jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye defal ko képp kiy jullit incha Allah. Bul fàtte bindal ma ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, bu ziyaaree ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fi salaam.